Sécurité publique.
Moom lañ la doon toppee.
Ñu notifié
Ordonnance de mise en accusation et de renvoi devant la police correctionnelle Dakar le 9 10 2023.
2023. Léegi man ba ñu ma notifié ma, léegi jour ba ñuy woo sax, man dama foogoon dañ ñuy bàyyi ñu ñibbi.
Waaw.
Ñu woo ñu, booy toog sam booy naan est-ce que du bracelet affaire yooyu, parce que dañoo jàpp, kenn xamantewul, ñu boole ñu dossier six personnes. Ne ñoom ñoo àndoon quoi.
Fi leen jàppee Fi leen jàppee bokkul.
Fu ñu jàppee bokkul.
Li leen jàppee bokkul.
Xamante wuñu.
Mais yéen lañu boole dossier.
Ñun lañ boole dossier, mosuñu gisante. Man mu jege ay rêve moo ma jàpp, ñu woowandoo ñu ñëw, ma ne booy est-ce que duñu taxal bracelet affaire yooyu noonu. Après ma toog tuuti, gis ay feuille génn, ma leen booy lii daa mel ay notification la. Gars yi jox ñu notification bi, waaw, ñu dem toog, ñu ne dañuy àtte. Man leen waaw, mais tant pis. Ñu toog ba le 4 janvier. Ñu soog ñu woo. Ñu soog ñu woo ne leen après ne da ngeen di dem tribunal. Ñun ñu dem tribunal, dem taxaw, juge bi di ñu laaj, woo sama tur, woo yeneen tur booy, di leen laaj koo xam ne dañ ko mayoon liberté provisoire il y avait 3 mois.
Muy kan?
Muy Abdoulaye Wagué.
Yéen bokk dossier.
Ñoo bokk dossier. Fekk kooku bañ ko mayee liberté provisoire, ñun xamante wuñu. Après laa yëg ne boobu dem na Canada, information yi ma doon am, di woo Diop di ko sonal naan ay Diop kii bàyyi nañ ko, xam nga dafa war a ñëw taxaw, sinon juge dañuy renvoyer. Mu laaj ñu ko. Maa naan sama xel, ñun juge bi lu tax mu ñuy laaj ko? Koo xam ne xamante wuñu, mu taxaw laaj ñu kooku ba ñu noppi, mu ne ñu donc renvoi 1er février. Ñu dem 1er février, ñëwaat premier, muñ ko ba 1er février ñëwaat, mu renvoyé ñu ba le 7 mars. Jeudi bee passé lañ xëy na ma jël sa bagage man ñibbi.
D'accord, dinañ ci gën a yaatal comme ni nga ko waxee léegi. Cheikh Omar Kassé, yaa ngi yemoon ci bu ñu la ñëwee jàpp la kër ñoom Amidia, mu xaw a am brutalité boo xam ne def nañ la ko. Après, qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, mais dara xewul. Man dañ maa yóbbu directement di ma entendre, laaj ma.
Fu ñu la yóbbu?
Section de recherche Colobane. Man fa laa nekkee violent yooyu laa newoon quoi. Foofu nañ ma yóbbu, waxuñ ma dara. Su may mbokk ku ma bëgg a ñëw seet si doo ma gis. Ba dernier moment yi lañ may sama benn frère, gendarme la comme ñoom, ñu may ko mu gis ma quoi, ak sama benn grand. Même pas 5 minutes mu demaat, mu laaj ma lu xew. Ma ne ko dara. Loo def bañ jàpp la? Ma ne ko toog di naan ataaya. Mu gisoon ni dama ko nekk di fonto quoi.
Fokkoon da ngay foo.
Sama frère bi noonu dafa gis ni dama ko doon yàpp, waxuma ko lu xew. Ma loolu daa mën a tax ñu jàpp nit. Ma ne ko moo fi bàyyi. Mu gedd ne ok, waaw, baax na, mu dem yoonam. Mais après bu mu déggee vague d'arrestation yi, parce que après dégg na lu ne. Am na benn grand mécanicien la, daa xëyoon di liggéey, wàcc, nekk ci biir super di ñibbi. Biir super bi nañ ko arrêté.
Ne ko wàccal.
Ak ay tenuam yëpp. Moo tax kii li muy wax noonu bettu ma quoi. Gis nañu lu gën a doy waar loolu. Yeneen ak yeneen arrestation yi, nee naa la mënoon nga toog di añ sax, ñëw jàpp la, ne la da nga doon troubler ordre public. Loolu moom bettul woon kenn. Loolu
Mais biñ la yóbboo ci garde à vue bi, war nañ la ay preuve, maanaam ay photo, ay vidéo yoo xam ne participer nga ci manifestation, parce que booy xaar Dakar ñu bari dañuy wax ne dañ leen boole, ñenn ñu ne am nañ seen ay photo, ñenn ñu am nañ seen ay vidéo. Kon yow war nañ la ko mën a woon ne yow yaa ngi nii da nga doon manifester.
C'est-à-dire ñoom ñoo lay jàpp koy la motif, après di la laaj motif boobu noonu nu mu demee pour yow nga expliquer.
Ñoom ñi la jàpp.
Dañ lay jàpp, sosal la, ne la léegi nga expliquer sos bi. Li amul loo fay teg. Du ma mun détailler parce que li ngeen may wax ni amul. Ne ngeen ma trouble à l'ordre public laa def ci biir néeg ngeen ma fekk, te génneelu leen ma beneen image bu may fekk bu may wone ci biti. May troubler ordre public. Donc lan laay expliquer si loolu? Yéen kañ ñi damay jox justification si lu tax ngeen téye ma. Est-ce que comprendre nga? Moo tax man su ma enquête ñu téye ma fa naan booy bi xam naa peut-être bu sonnee, bu craqué dina wax quoi. Ñoom ñoo lay jàpp, mais si li ngay tontu nañuy bëgg am ay idée pour di la poser yeneen ak yeneen.
Donc su ma la déggee, dañ lay jàpp ba pare di xool.
Luñ lay luñ la war a toppee.
luñ lay Tuumaale wala luñ lay toppee.
Waaw, léegi xam nga ñu bëri di nga dem ba jaaxle, commencé wax sax li nga xamante ne yow leer na la lii amut. Mais da ngay jàpp ne bu ma ko waxee dinañ ma bàyyi ma ñibbi. Moo waral boo yu bëre seen procès verbal dañuy yekk seen bopp li nga xamante ne ñoom seen axulaa taala xam nañ ne loolu noonu amut. Waaw, mais man nag mooy loolu noonu quoi, man je suis fort. Mënuma ànd ak Ousmane gudd ak bëccëg après may nekk yàmbar quoi, loolu mënut a nekk. Yaa ma jàpp, wax ma li nga ma jàppee, mais doo ma jàpp ba pare ne ma lan moo war a tax ñu jàpp la selon yow. Loolu du question.
Gis nga, jàpp nit kaso.
Waaw.
Exception la war a nekk. Warul nekk li nga xamante ne dañ koy banaliser, ndax kaso yombul quoi. Gis nga, ñuy jàppee nii, dañ leen waroon defloo stage kaso. Teyteelu rek taxal leen, tëj leen.
Pour ñu xam métit beeg yooyu.
Comme ça ñu comprendre quoi. Wala ñoom mii di arrêté waate, ñu yónni seen yeneen moroom pour ñu ñëw arrêté leen. Ñu pratiquer même acte yi nga xamante ne ñoom yooyu nañ doon teg ci kaw manifestant yi. Xam nga état ban erreur lay def?
Muy ban?
Daa jàpp ne moom mooy askan bi. Loolu njuumte weesuwu ko. Askan bi mooy état. La preuve, même justice lu ñu lay wax, la justice doit être rendue au nom du peuple. Démocratie, démocratos, souveraineté au peuple. Gis nga, lépp li nga xamante ne da nga koy jël comme décision di ko rendre pour askan bi, buñ ci àndul rek, li nga xam ne yow moomoo leen. Ñoom ñoo la moom. Boo paasee ñoo la fayal, boo lekkee ñoo la jox, boo nekkee ci jàmm ñooma. Da nga leen war a cëral. Sa askan doo ko toroxal, da nga koy satisfaire. Sa askan doo ko humilier. Nee nañ on n'humilie pas impunément la jeunesse de son pays sans qu'un jour elle se lève et réclame justice. Ñun loolu moo ñu dal suñu diggante kii nangu loowu ñu quoi. Ñun ku ñuy jiite.
Waaw.
Maanaam fonkul ay nitam. Fonkul population, non, fonk leen, ndax ñàkk ñoo fonk weesuwut nga jàpp ay nit naan duñu ay détenus politiques.
Fonkul askanam.
Au départ laay wax de.
Waaw, ci commencement bi président wax na ko, ministre de la justice wax na ko, agent judiciaire de l'État wax na ko au niveau de la CEDEAO ne Sénégal amul détenu politique.
Très bien, moo tax ma ne au départ. Très bien. Très bien, au départ loolu lañ doon défendre. Yow, ñun ay milliers de personnes nga ne ay terroristes nañu ba pare. Sénégal di continuer mu am ñuy organiser concert, ñuy organiser ay làmb, ñuy organiser ay tànn biir, ñuy organiser lu ne. Yow, terroristes yooyu mënuñoo exploser même grenade. Kon war nañu xool luy terroriste. Ngay jiiñ nit ñi ay force occulte ba si ay jigéen. Force occulte, ñëpp xam nañ Mission commando nga leen koy jiiñ.
Mission commando.
Saa waay, le ridicule ne tue pas. Sa askan doo ko, maanaam yow mi war a gérer seeni sécurité, yow yaa leen di tiital. La sécurité, elle est d'abord morale. Nit ñi, pour ñu nekk ci confort, ci sécurité, foog nga dalal seen xel, xamal leen ñoo ngi fii, yor nañu lépp lu mën a aar réew mi. Comprendre nga, bu leen tiit, bu leen jaaxle. Mais boo gisee procureur buy génn par exemple, naan ci manifestants yi am na ñu doon yor RPG.
Waaw. Xanaa mooy bi nga xamee ne le procureur de la République doon na def conférence de presse bi ñuy wax force spéciale.
Xam nga RPG Mosoo gis RPG?
Déedéet, mosuma koo gis. Mooy lan?
Mooy arme yu gudd yooyu noonu quoi.
Arme de guerre yi wala?
Waaw, yu gudd.
Comme Kalachnikov wala même chose la?
RPG day gudd. Loolu xejul ci poosu nit, loolu rek day tolloog sa tànk.
Waaw, mais vidéo yi ñu gisoon muy circuler, mu am benn waay yoo xam ne mi ngi nekk ci wetu oto yi, yore arme. Loolu tam bokkoon na ci li tax procureur woote woon.
Gis nga, c'est-à-dire loolu pour couvrir woon benn affaire la. Biñ ñu ko jiiñee, biñ ñee ñooñu ci manifestants yi nañ bokk.
Waaw.
Am na beneen pour bañ a def seen publicité quoi.
Waaw, mais du publicité, mais il faut ñu leeral.
D'accord, France 24 génnee na ay démenti.
Waaw.
War na leen carrément ñii ngeen di wax ay manifestants nañu, ñoom ak yéen yéen a ànd. Mooy lim lay wax quoi, boo demee bay sosal sa peuple, yow mii leen nar a couvrir, c'est parce que am nga problème quoi. Yow mérité woo, mérité too confiance askan boobu noonu. Yow mënatoo jiite kenn. Si yoon da ngaa war a démissionner. Mais nag ñii, ils ne sont pas courageux, duñ démissionner. Dañ lay sosal, ñu xam ne lii ay sos la, mais dañuy dem ba ñoom bëgg a gëm seeni sos yooyu noonu.
D'accord.
Ça ne marche pas. Sa askan da nga koy nawloo quoi.
Alors Sidi, yaa ngi wax sànq biñ la yóbbu ci police bi, niñ la accueillir, dem nga sax bay saalit di wax ne Kunta nga sant ngir ñu mën a respecter un peu peut-être sant bi nga xam ne sant nga ko. Sa garde à vue, nan nga ko dundee laataa ñu lay déférer devant le procureur?
Bon, métti métti, 2 jours très pénibles. Def naa fa 2 jours.
2 jours nga fa.
Vendredi bi lañ ma jàpp, non, plutôt, astaghfirullah, samedi bi lañ ma jàpp. Moo passé fa nuyu samedi ak nuyu dimanche, lundi ñu defeere ma. Mais gis nga soxna Ngoné, samedi bi liñ fa daj yëpp, c'est inhumain.
Loo fa daj loo xam ne mënoo ko fàtte?
Bon, déjà tere nelaw bi ñu doon tere nelaw.
Kan moo leen doon tere nelaw?
Policiers yi. En personne.
Fu ñu ko teg? Fu ñu ko teg?
Ci ban droit lañ ko teg?